Waaw, ma ne. Ma ko li ma greetings ñëpp. Li ma ne happy Tuesday, you know. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ñu ñëpp. Musal ñu si seytaane, you know, boole xol ñu nekk benn. Li wax ne Ramadan Karim, you know. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne si weeri koor bu nekk nii, yal nañ si dugga, yal nañ si génna jàmm, you know. Fekkee weeri koor yu bare, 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 bare. You know, Yàlla may ñu fan bu gudda, wér gu yaram. Di lay wax ne greetings. Mi Gambia, yal na leen Yàlla may xoli muñ, you know, because Gambia, asuma la weeri koor bi, you know, things are very expensive, you know, they increase all the prices. So leen wax ne daal di ñaan jàmm rek, di wane suñ réew bi, Yàlla na fa Yàlla yokka jàmm, you know. Wane Yàlla na Yàlla musal si seytaane, boole xol ñu nekk benn. Leen wax greetings ñëpp, happy Tuesday, you know. Yeah, tey Facebook bi, you know, suma UDP brothers and sisters yi, gis naa seen taxawaay, te foofu la, you know. Position boo leen téye nii is the way forward. So, di wax ne I'm very proud, I'm very proud to be in this political party, you know, because yàgga nañ di face betrayal, you know, yàgga nañ di ñu betray, xam nga. Yeah, but greetings, man, James. So yàgga nañ di ñu betray, you know, we have been facing this kind of situations ever since, you know, ñoom Rambo Jatta ak ñoom ñu bari, you know, they betrayed the party and they decided to join the government. So mu nekk lu nga xam ne woon dañ ko doon maslaaye, you know, but in real life ñun xam nañ ne that was giving, you know, that was giving some opportunity to our opponents for them to come at us, you know, because what they normally used to do is, moo nekk képp ko xam ne rek daf lay jam, dafa jam fa UDP rek, yow dina lay use as a weapon, you know, as a political tool. So ñoom Rambo Jatta, ñoom ñu bari loolu leen def. But 2026 bi ma gis ne we put a stop to it. Ñu ne bii du jaala, you know, lii du continue. Te our position in this coalition, man, I am still in that position too. UDP joining a coalition with UMC movement, a movement, then I'm done. I'm done with United Democratic Party because dama gis ne the party now they have been compromised. Dama gis ne political party bi compromise nañ ko. Because bu fekkoon ne join pour def Gambia mu nekk benn wala pour mun a yóbbu Gambia si kanam, kon te APRC la United Democratic Party waroon a join. Su ko defee ñu correct their wrongs. If they are on the wrong track, United Democratic Party put them on the right track. Because Lawyer Darboe mun na loolu. Mun naa toog wanal Yaya Jammeh ne nii ak nii ak nii noo ko nekk di defee du noonu, nii ak nii nga ko war a defee. Ever since, depuis 1994, 1995, 1996. But soo gisee United Democratic Party joinun APRC, AFPRC, after APRC, because the party, there is something called integrity. There is something lu nga xam ne mu si parti bi moo nekk lan, moo nekk ñun duñ compromise the well-being of the Gambians. Ñun duñ join ku nga xam ne daf ñu bugg a not, daf ñu bugg a toroxal. Ñun duñ jaay suñ parti bi ngir aleel.
So from 1996, you guys pass all through that. Nga ñëw ba 2026, a small boy, less than 40 years, mu bugg a compromise seen position. And the United Democratic Party supporters. Hey, Mr. Konate, ni mbaara, ni mbaara. Ñu nga xam ne ñooy noonu ñoo nekk di support party bi financially and lot of things. Yeah, well, I greet you, I greet you, Mr. Seydi. Ñooñu noonu ñu ne bii du jaala. Te bii waruta jaala because xam ngeen lu xew. UMC movement bi was built based on tribalism, nepotism, and hypocrisy. Then sampa seen party bi, and their main focus was how to divide United Democratic Party. Ma ne, since September 2026, ndigal, since September 2025, yow ma greetings man, Oms, ba tey March 2026, when was the last time ngeen dégg ñu ne NPP nit cross na carpet from United Democratic Party to join NPP? Much more to put it on the social media, to the media outlet, to Kerr Fatou, to that Buba Gajogo and all those small petty, petty hypocrite journalists. When? When was last you guys see those kind of news? But all of a sudden, a movement, ñu nga xam ne nekkaangoon a political party, they decided to separate it from us. Instead, Gambians, they say there are undecided voters in the Gambia. NPP is the ruling party. So how come an opposition trying to get more support from another opposition party? How? Why? They are not targeting NPP, but they are targeting United Democratic Party because tey rek gis naa ñu ne xawma GDC, xawma kan moo fa jógee mu dem join UMC movement bi. Gis nga, some people, they really lack political awareness in the Gambia. Trust me, Europe fii, people don't join movements because they want to topple the government, just because they want to topple the government without having any plan A, plan B, plan C. But yaa ngi join movement bu nga xam ne, yow man, greetings man Tom, yaa ngi join movement bu nga xam ne yow xamuloo sax la mooy seen agenda, apart from telling Gambians ne ñun, we are here for all, we are here for everyone, UMC is the party for all, is the party for the Gambians. Loolu rek la gaay nekk di leen wax for more than one year. Because they did not start this movement in September last year. They start this movement from 2021. Ma wax leen ko tey. So yow mi nekk Gambia with your five common sense, an adult, nga mun a sànni karta. Mu am ku ñëw, waxul la agenda, waxul la plan, waxul la dara de. Lu dul ne rek man maa nekk di winnable candidate, yow nga join ko. Te nekkangu political party de. Number one, they are promoting corruption. UMC, ñoom doorangun sax, they start to promote corruption. Parce que ñoom ñu ne dañ jënd seen five moto. Kan moo nekk seen treasurer bi? Comme ni Lamin Mané lu mu laajte, kan moo nekk seen treasurer bi? Kan moo nekk di contrôle xaalis yi UMC? Seen financial management bi kan la? Fan la xaalis bi dee duga? Ñan ñoo leen nekk di leen sponsor? Nothing. Te ñoom the same individuals ñu ne UDP, they were defending the anonymous donor bu nga xam ne moo joxoon suñ MP yi moto. Te gaa ñu ne bu tawalu, waaye ñoom ñu ngi nii, ñoom ba tey gaa nangu ta wax kan moo leen jox xaalis boobu noonu yëpp. Parce que Talib ñemewut a génn mu ne five pick-up yëpp si man lam jógee. Which means ne léegi UMC ñëpp dinañ decide ne Talib moo ko moom, Talib moo UMC, without Talib UMC will not exist. Yow waay, ma ko ne suma UMC brother bi, waaye moom suma brother la. Mr Dramé moom suma brother la.
Boy, dee moytu la ñëw si suma live yi balaa gaa yi di foog ne dama lay pass information. Ne ko dee moytu la ñëw. No, boy. Boy, I cannot wait until Friday. Because right now what they are doing is they are passing misinformations. The misinformations, soo ko teelutee debunk rek, people will be, you know, people will be confused. Because right now people are thinking that UMC and United Democratic Party are going to be in a coalition. But that is not the case. Loolu possible wut, amaangut sax. Ñoom nag mun nañ koo bëgg a dox because they know ne amaatuñ benn choice léegi. UMC right now, gaa yi amuñ the fan base, gaa yi amuñ the support. Te ñoom seen political movement bi or whatsoever mënut a decide Gambian fate in 2026. Dafa over utee ak Mama Kandeh. There's a big difference. Te gis nga with Mama Kandeh sax, with Mama Kandeh, 300,000 vote yi noonu suñ ko lakkutoon, by this time Yaya Jammeh mooy nekk Gambia. So na gaa yi di bàyyi di bugg a foye xeli nit yi. There is no coalition between United Democratic Party and the UMC movement. Ñii movement leen, ñii nekkul political party. You cannot have an agreement or a coalition with a movement. Ñu nga xam ne ñooñu nekkul a political party. You cannot. But ñu ngi bugg a foye xeli Gambians yi. Te United Democratic Party, boy, léegi nga gis ma Gambia, inshallah. Te gis nga United Democratic Party, the party supporters, those that believe in that party, those that believe in the party leadership, are the same individuals that are saying ne UMC suñ defee coalition ak UDP dañoo bàyyi politique. Ñeneen ñu ne dañoo dem join GDC. Ñeneen ñu ne dañoo dem join APRC. Do you know how serious is this? Te xam nga loolu yëpp lu ko waral? Because dama gis Gambian si léegi benn ñaar rek, gars yi danga lay dégg gars yi ñu ne, ñoom UMC supporters yi de ñoo lay wax ne we should forget about this, we should forget fighting one another and focus on Barrow. Barrow is the problem. No, Barrow is not the problem. Barrow is one individual. Barrow is not the problem. Gambia is the problem. And UMC are the main problem now. So ñoom lu mu bugg a def nii moo nekk di foye suñ xel yi, di ñu wanal ne ñun nekkul seen ennemi, waaye ñoom bugga nañoo jël si ñun. Yeah, it's just a distractor. UMC, moo wax leen ne how divisive they are. Moo wanal leen ne UMC lan moo nekk seen target. UMC seen target nekkul Adama Barrow, musuta nekk Adama Barrow. Since they formed that movement, seen target UDP la musa nekk. Te moo jox leen one example. Yeah, so ask, boy. You can ask. You can ask, and I will give you a very good response. Trust me, you can ask. Man, yow suma brother nga, you can ask. Gis nga UMC, nga fan la Gambian yi war a xamee ne ñii, they are the problem. Yankuba Dabo. Yankuba Dabo 2023 bi lam nekka a chairman at Brikama Area Council. Yankuba Dabo. Yankuba Dabo bu mu ñëwee, ñun den am rivals ñu naa NPP, because NPP ñu ngi taxawal Sidi Ceesay, UDP ñu ngi taxawal Yankuba Dabo. We were going at each other, challenging each other, doing everything. Waaye bu election result bi génnee, Yankuba Dabo mu win, Sidi Ceesay accept, Ahmed Gitteh, ñoom ñëpp. After loolu noonu, bu issue Talib bi génnee, ñoo nekk di first individual ñu start di ooy Yankuba Dabo temperament. He's angry individuals. Yéen soo leen a bàyyi xel, Ma wana leen ne ñii naka la gaay, how they started to try to divide us. Ñoom ñu ngi woon biir United Democratic Party de. At the same time, they were trying to character assassinate Yankuba Darboe. Merkat la. They even start to bring back his video where when he was very angry with the judiciary. UMC, Talib Ahmed Bensouda ak groupe am bi, they start to bring that, they start to refresh the people, showing the people ne Yankuba Darboe is this bad. NPP defuñ ko, GDC defuñ ko, Sobeyaa, ñoom Essa Faal ñu defuñ ko de. UMC, they claim to be an opposition. Ñu am a chairman opposition, and the same opposition were fighting him. So moo la gaay seen tactics bi. Te yéen Gambian yu bari, maa ngi gis some of you are about to fall into their traps. Moo nekk lan? Tey gis ngeen Kemo Bojang mu génn, mu jagar vidéo, mu ne ñoom ñoo nekk di movement bi nga xam ko, movement bu nga xam ne, wala maa ngi pa boole soose sax, movement bu nga xam ne ñoom duñ lee attaque, ñoom duñ lee saaga, ñoom duñ lee discriminate. So moo wana leen ne rek, still now their movement is based on tribalism, because people don't attack individuals based on their religion or belief or whatsoever. Dafa am sa jikko booy génnee, people see it and people want to block you from getting closer to the corridor of power. From Senegal. Yeah, greetings, man. Imagine loolu. Kemo Bojang mu génn tey, mu jagar vidéo, because seen agreement bi dinaa la ko faram-fàcceel si lu gaata. Waaye Kemo Bojang mu jagaree vidéo, moom dooraangut wax yëfi unity bi sa de pour nit yi nekk benn de. Mu door di wax nit yi ne ñun ñoo nekk movement bu nga xam ne duñ lee saaga, duñ lee attaque, duñ lee def ni, duñ lee def na la. Te Kemo Bojang moom, xam naa moom dafa, foog naa moom dafa fàtte ne, gis nga doomi aadama bi, sooy wax dëgga, bul seet ne ñun si weeru koor la nekk wala nekkul si weeru koor, nekkal waxkati dëgga rek. Booy dëgga reyul kenn. Dañ lay wane da ngaa wax dëgga te dee, waaye dëgga reyul kenn. Yow Nanima Keita nekkul UMC. Ma ne UMC seen jigéen ñi, maa ngi amee seen audio bu nga xam ne seen jigéen ñi, seen top member bu nga ne mu ngi biir KMC, mu ngi noonu saaga ndey, saaga ndey yu bon, saaga ndey yu bon laa la waxal nii. Ñu jógee foofu noonu, ñu am ñeneen ñi seen biir ñu xam ne Lamin Camara, Alhaji Sidi, xanaa ñooñu noonu, Kemo Bojang dafa bëgg a wax ne moom nekkul di gis ñooñu lu nekk de, moom mi lay like ñooñu seen page yi, di like seen post yi, di si comment. Moom mu ne ñoom ñoo nekk di only movement bu nga ne duñ lay attaque. Ku toog di wax ne Alhaji Ousainou Numukunda Darboe su losee élection bi, danga ko war a yóbbu tracing, di ko ooyee a failure. Loolu rek, how disrespectful is that? What is bigger insult than that? Ku nga xam ne kooku mut na la baay, mut na la maam, nga ko ooyee a failure. Ku nga ne life am yëpp dafa successful, but because of politique nga ko disrespect. Yow sa biir parti bi ñu fa nekk duñ la ñeme ña wax dëgga. Ewa, Ramadan Mubarak, Fatima. Ñooñu ñeme la wax dëgga tey, ñu ne ñoom ñoo justify ñoom seen movement bi. Ma ne, wax bi dem naa ñëw na, coalition du am between United Democratic Party ak UMC. Loolu du am. Loolu ñun mi nekk UDP, we will stand in that position ba faw, especially man, number one. Ñoom Miss Buket. Te gis nga loolu nii lu ko waral, Gambians yi, bu leen toog ngeen a foog ne ñun dañ toog rek door di attaque UMC wala waaw ñu nekk problème bi. Non, they started and we want to finish it. It's only that, that is all. Moo tax Hakim mu ngi ko waxee, mu ne dafa assistant, dafa no UMC ñoo nekk one of the biggest opposition because ku nekk ñoo leen a attaque. Ma ne leen, ma ne ko ne du loolu de, ñoom ñoo door problème bi, so they have to finish it. Because man Yunus Haidara audio bi 2023, 2024 laa ko dégg. After loolu si weeri koor bi mu ñëw dem Congress Spain, waxul fa dara de.
Mu nekk a coward. Ñemewut a wax dara, ñemewut a kaas. Mu xaar ba mu fa jógee, mu dem di jagar that long rubbish TikTok live di ne dafa xawma lan la moo read foofu. In a very disrespectful way. Gars yi waxuñ dara de. Ñu jógee foofu noonu, Yaya Menteng door di def, di bind ay post yu disrespectful towards the political party. Ñu la def MP. Gars yi waxuñ ko dara. Nanime Keita ñëw jël. Parce que kooku, xam nga Gambia, xam nga yéen Gambien yi, lan ngeen fail to understand. Ñun Europe bi fii, ñun we are full of bipolar individuals. Ñun ñëpp a bipolar. So kooku noonu amul life. Ak lu gars yi dee wax yee, man, I'm very content here, dañoo fen. It doesn't work like that. Europe moo mel noonu. Kooku tamit jël. Loolu noonu yëpp, Kemo Bojang mu ne ñoom ñoo nekk di fastest movement, ba pare ñoom ñoo nekk, ñoom duñ lee attaque, ñoom duñ lee saaga, ñoom duñ lee wax lii. Ma ne, coalition moo dul am. Coalition United Democratic Party ak UMC, man ma ne du am. Loolu possible ut. Mission impossible la. Du work. Yeah, man, greetings was so, brother. Naka Keba Njie, boy. Du am because yéen doo leen wonal Gambian si yëpp ne United Democratic Party, they are tribalist, ñooy parti bu bon bi, ñoo ne ñoo xam nga wax leen façon tur bu nekka. Ëllëg ngeen bugg a ñëw toon ne da ngeen a defaa ñooñu coalition, mënut a possible. Yes, yes, far right, exactly, far right ak yu kenn xamut. Ñoom Sana Jaaju, Ibrahima Tunko Marena, barki démb rek lam binda post, mu ne moom xaw ma mu dee sax moo ko gën a mu joñu comme ni United Democratic Party dina nekk di la ñaan pour nga dellu. Man loolu rek laa bañaat. Non, mun ngaa nekk nit ki mbokka de, family members, no problem. Waaye because of politique ngeen join, kooku bàyyi politique bi in a very disrespectful way. Ngeen a nekk di jéem a wax kooku noonu come back. Come back where? Why do we need those kind of toxic individuals? Ma ne Ibrahima Tunko moo nekk di only UDP member bu jagar audio direct ko si jigéen, gaa yi saagante. Loolu noonu yaagut. Barki Dembo Njaay fii rek la. So lan moo tax léegi gars yi war a toog tey? Maa ngi gis Sana Jaaju post, comment am bi si Essa Jaw la post am bi di ko wanal ne ñun right now fu mu nekk nii unity leen war a, Barrow mooy suñu problème. Barrow is not our problem. Ma wax leen ko tey, Gambians yi, Adama Barrow is not our problem. The way they are playing, the way they are saying it nii, that is not the case. Talib Ahmed Bensouda and Adama Barrow are both our problems. So let them not play cat and mouse to the Gambians. Duñu wane ne kii moo nekk ku baax ki, kii mooy ku bon ki. Both of them are the same. They are in the same basket, the same category. This one is already the president, and the other one is trying to divide the biggest opposition party. No, we are not going to put it. Boy, so brother, we are not going to put our difference aside. Because xam nga yéen ñu bari yéen understand leen affaire si fu mu dooree. Moo tax soo leen ñu gisee we are casting, ngeen lee foog ne non, lii is about Talib. Lii is not about Talib. Movement bi nu ko gaay bilee was not the problem de. Comme ni gaay jékki-jékki rek ñu ne waa Unity Movement, loolu nekkutoon problème bi. Problème bi ma ne leen depuis 2021 la. So you guys have to know that. Waaye soo nekkutee si biir parti bi doo mun a understand loolu. Te we have to break it down for you guys, ngeen xam ne lii moo nekkoon problème bi. Because 2021 bu ñoo dem election, then make sure ñu ne benn individual du change position am because of election, ñu ngi dugga si election bi. Boy, ñun ñëpp ñu agree. Ñu jékki-jékki rek gaay oote congress, ñoom Talib ak Ibrahima Diba ak ñoom Karafa, si tànga tànga bi ñu ne congress dafa war a am, selection dafa war a am. Ñu jël Suku Singate, ñu bunu xatal ko ba kooku bàyyi parti bi. Ñoom ñu door di position seen boppa. Karafa nekk campaign manager bi, Ibrahima Diba nekk deputy campaign manager, Talib Ahmed Bensouda nekk secretary, yow ma whatsoever. Ñoom Lopi fële ne le, ñoom Tombong Saidy di media, United Democratic Party media bi, Tombong Saidy. So gars yi position seen boppa ba pare, emun foofu noonu de. Léegi They start to sell somebody that is not our candidate. Since 2021, yeah, somebody, not only not our candidate, that is not even, that is not should be, they should not even promote his images other than our party leadership. No, gaay defuñ loolu. Talib tuddee nañ ko doom, loolu ngay dégg tey. Talib oo nañ ko si cultural di ta. Boy, Lawyer Darboe mu ngi nekk suñ party leader, nekk suñ ku nga xam ne ñun moom leen yaakaaroon. Ñu jël kooku noonu, ñu sideline ko. Léegi ñu jël Talib, ñu present ko Gambian si. Luy xew, Talib mooy jiitu. Dem na ba gis nga lu gaay nekk di def nii, loolu la gaay doon yàgga def si biir parti bi. Dem na ba léegi Lawyer Darboe doo ko noon dégg si ay events. Talib rek nga noon dégg. Media bi ñu ko nekk di ko present, di ko promote, di def lu nekk. Yaya maintain the same thing. 2021 de. Léegi people start asking questions. United Democratic Party, kan mooy leader bi? Talib la wala Lawyer Darboe? Hey, Ibrahima Diba mu ne moom du dégga loolu. Kuy laajte kan moo nekk party leader bi, Ibrahima Diba mu ne du ko dégga. Rohey Malick Lowe wax si interview, Ibrahima Diba jagaral ko audio. Mu am beneen kilifa tam mu nekk bi United Democratic Party, ku génne, ku jéem a junjul nit yi rek ne lii nu mu nekk demee nii, something is not right. Ibrahima Diba génna counter ko. Loolu noonu yëpp man yëguma woon lu xew. Man noon jot Ibrahima Diba audio mi, man noon déglu audio mi, especially bu mu noon Ibrahima Diba ñaari audio lam jagar Rohey Malick Lowe within that space. Audio yu saf. Hey, ma ne fii xaw ma naka naka di wax di yuuxu. Nit yi xamul lu xew. Nekkati ñi ñu ngi position seen boppa 2021. Ñu ñëw 2022, ñu ñëw 2023. These people di ñu ko jëna promote, di jël suñ party leader bi di ko silent ba pare. Lu si jëna garaaw, Talib dafa make sure mu convince paa bi ne man lu ma bugg di dem rek, I'm going to do it on your behalf. Yow yaa nekk di tax bi ma nekk di dem. Paa bi tamit jox ko di green light, demal, man maa la yónni. This individual, this guy was positioning himself in the name of Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ma ne man duma am suma kër, maa ngi dunda, dara jotuma, physically, mentally I'm strong. Suma doom di ma bugg a doona te nekku di ko defee si anam bu nga xam ne ëllëg si biir ma ne, hey, léegi moom war naa retire, suma doom bi mun naa contrôle. Déedéet, daf ko noonu def di ma si xasaale, di si ut ay ñi nu nga ne ñooñu dem ma si xasaale. What do you expect? Retaliation. Te loolu moo nekk di am. Adama Barrow is not our problem. Loolu yéen, loolu ngeen fail to understand, because you guys cannot start something at the end boo leen gisee ne ok, lii is now is getting out of hands, ngeen ne da ngeen a wan ne non, léegi kaa ñu nekk benn, nekk benn is already, loolu is history. Boole na allow ñoom Yunus Haidara ak ñoom Nanema Keita ak ñoom Alhaji Sidia, xale bu ndaw bu xaj boobu noonu. Boole na allow ñoo di ñëw di taxaw si social media bi, social media platform yi nga xam ne is worldwide, di ko di disrespect suñ party leader, di ñu ooyee tribalist, di jël party bi di ko bëgg a associate with Mandinkas for years. People keep on ignoring you. Léegi now is the time for us to start talking, because léegi bàyyi ngeen party bi totally. Léegi xam nañ ne bokkaatu leen. So léegi ngeen bugg a expect ne ñun dañ war a jàmmalante, jàmmalante nekku fa. Yéen, you guys want to finish us and you did not succeed. Now you expect us to lean back and fold our hands? No, because suñ defee loolu, da ngeen a complete mission bi, te mission boobu leen bëggu ngeen complete. Talib Ahmed Bensouda, yow asa movement bi, abal leen ñu dem leen ngeen dem form coalition ak Essa Faal ak Mama Kandeh. Lii man dama ko fay wax di ko waxaat. Soxluñ coalition with a movement. Talib, yow, they say ne you are the winnable candidate. Before this third force narrative start flying, yow dañ ne you are the winnable candidate, moo tax nga génn United Democratic Party. Léegi looy bugg a toog di xalaat ay coalition? A winnable candidate dafa óolu boppam.
Gom boppam, xam ne mun na. Talib, billahi wallahi talaay, yow munaloo sa boppa dara si politique. Dara nga munalu sa boppa. Ba pare ngeen imaginal de, imaginal naka la ko gaay plané. Talib bu moo bàyyi dafa jagar vidéo, mu ne soo gisee mu jël décision boobu noonu, dafa toog ak family bi, mu gaay agree. Mu ne because of saaga bi bari na. Imagine that, how manipulative is this guy? Mu ne because of saaga bi bari na, xaste bi bari na. Waaye moom nekkul di wax lan moo door xaste bi de. Saaga moom amutoon. Ba tey saaga amut. Ba tey doo leen génnee benn audio, benn vidéo fu nit taxaw saaga Talib yaayam wala papaam. Waaye génn na jagar vidéo because moom dafa, he is that guy. He know how to manipulate the individuals. Bu mu defee loolu, emut foofu noonu de, waxul ne sa resign na. So léegi moom lu mu def, because moom xam na ne Talib mënut a defend boppam si dara when it come to politics. So lu mu def, he's somehow moo gën a muus gaay yi, moo gën a muus ñoom Ibrahima Diba ak yu noonu. Talib nu mu positionné boppam pour Gambian si ngeen xam ne that narrative of ne waaw du soose yu noonu is a lie. It's bullshit. Mënut a nekk dëgga. So lu mu def moo nekk ne dafa make sure ne the same individuals ñu nekk di wax ne waaw soose, nekku soose moo tax mu bàyyi, mu jël the same individual yooyu noonu teg ko si kanamam. Imagine loolu de, doomi soose yu nga xam ne ñu ne nekku soose moo tax ñu select ko United Democratic Party. So léegi ñooñu lan def si kanam. Ñooñu di saagante seen moromi soose yi. You see that divide and conquer situations Yaya Jammeh yu mu doon def, di jël maga raka di daaxa kii, jël raka bi def ko alkaalo bi, daaxa mag bi. Su mu def loolu because léegi jël na ñaari xeet, jël na xeet yu bokka, mu leen a jaxase. So the rest ñu toog at the back bench. Talib ña ñoo ko leen defend? Ibrahima Diba la, Karafa la, Kémo la, Alhaji Sidiya la. Ñooñu lan leen? Ñooñu noonu lan leen? Parce que foog ma ne gaay mankaañ leen wala Chinese. So moom noonu la bilee movement am bi. Ok, dama wonal nit yi ne man soo gisee ñu génnee ma fii because of duma soose, waaye dinaa def soose ñuy saagante. Ñooñu nag ñu dinaa nekk ñu stupid, dinaa foolish bo toppa ko. Moo tax tey ñu ngi saaga seen kilifa yi seen kanam, gaa yi ñemewuñ ta wax, du ñeme te du ñeme ña ibbi seen gémmiñ, dofun sax jine mbéjut leen. Moo tax tey ñu ngi gis Nene Freda Gomez mu ngi fen si kanam yi ñëpp, àdduna yëpp xam na ne kii dafa fen, because loo fekkewut mënuloo see wax dara. Waaye muy explain comme ni daf ko fekkee, gaa yi duñ ko ñeme ña wax dara. Ñu wonal Gambien si ne United Democratic Party yëfi soose kirib karab, ngeen gis United Democratic Party setup bi, ñoom Aminata Ba, suñ die hard sister bi Germany. Xam na Aminata Ba du Pël de, kooku soose la. Ñoom Garga. No, bro. No, this narrative will not fly. This coalition thing, it will not fly because they want to manipulate the people. They want to confuse the UDPians. Because so if you see the reaction, da ngaa gis ne, okay, UDP, they are very angry. Because people are saying, "I'm going to leave the party." But that is not the case. What they were trying to say ne, ñoom, soo gisee ñu def that agreement because dem bëgg ñu bàyyi di attaquante. Lan ñu ne, we are not attacking each other. Loolu ngeen war a xam, Gambians yi. This is a just back and forth between cousins and brothers. So let us deal with it. Bu leen worry. We will deal with it. Yeah.
Is playing mind games to them. Talib know what he is doing. They are not, they are the one that are very foolish. Te Kemo Bojang, all of a sudden Kemo Bojang nekk fenkat. Man loolu moo ma jaaxal. Man loolu moo ma surprise. Yow young man, yow mun ngaa defal sa boppa. Without KMC you can survive. Ñu ne la yow yaa nekk spokesperson bi, yow nga overtake Ibrahima, yow nga overtake kii nii, Ismaila Ceesay. Boy, besti boy, wala yéen a ngi or hay boy, man gis nga man dama dof rek ñëw toog. Xiifuma boy, because dama gis ne narrative yi, if you let it fly over, Gambians will not know what is going on. They will start saying, "Hey, ak Talib lu mu def UDP yëpp, gars yi di def coalition." Déedéet, du loolu de. Ñun soxluñ coalition ak Talib. Te duñ ko mus a defaa moom. Te nekkul Talib lu mu def UDP rek de. Talib lu mu def Gambia, loolu ngeen war a wax ak KMC. Gars yi war a def coalition. Kenn bu mu defaa ko, soo nekkee a genuine politician, a honest political party, UMC warut a bokk ci sa vocabulary bi sax. Yeah. No, for them. Lot of them are just following that, just like a sheep and the, how to call it, the Saji naa la, Saji Kantala, Saji, xar bi daf lay topp ku ko nekk di ko sàmm rek, waaye moom sax du lee xam fan la mu ko yóbbu, ndax mu ngi ko yóbbu ñu dem slaughter ko, wala mu ngi ko yóbbu ñu dem sacrifice, du ko lay xam. So majority of them ñu ngi toppa Talib, waaye gars yi xamun ban façon nit la, xamun kii ña ñoo nekk real friends am yi. Ba pare fa moom moo nekk di only mayor bu nga xam ne Yankuba Darboe muy ne la ëllëg, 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 one individual one ne sa one view, one friend nga am sax. Soo bindee dara lu nga xam ne it is a concern to the people of Brikama Area Council, daf lay try by all means, su respondul tey sax, team am bi, they will respond to you. Talib ma maa ngi nii, a citizen of KMC. I was born and raised in KMC. Ah, ñu ma xam-xam ne duma fen. Ma ne la ne the trucks, the mbalit trucks, out of 21, only five or six were functioning. Ñoo doon dox biir, ñoo doon daw si biir Gambia, si biir KMC. At least let them come and say this is what he is saying is lying. Let him prove, let him prove it. Ma prove. If I don't prove it, then you can say ne dëgga, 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 Sirifo kii soo ko gisee muy war a nga fa ne wakkat dëgga, waaye dafa fen. Na ma gaay fen loo. Ma ne la ne KMC mbalit collector yi, 5,200 dalasi, loolu la leen lay fay a month. Te gis nga bu ma woowee vidéo bi ba tey change ko de. Na ma gaay fen loo, let them show receipts. Nañu li leen lay fay sun mbalit, sun liggéeykati mbalit yi. Let them, at least, let them screenshot it. Yeah, that is very good for Karafa moom. MC Cham moom, I don't care. That one is a ass licker. But for Karafa, it's very good for him because that guy is, UDP were just covering him. But now he's been exposed. That guy don't even know how to, that guy don't even know political strategy. That is why when they said Baba try five times, he failed, blah, blah, blah. No. The team, the combination of that team are at fault, not Baba, because Baba message are very clear all the time. The intention, lum amal Gambian bi, especially when it comes to the constitution, all those things, it's very clear. Waaye yow mi ko war a dem implement to the Gambians, ndax yow you used to do it in the right way? You have been undermining that guy for far too long. Ma ne leen ne 2026, you will see real politics. You will see how campaign work. Gis ngeen ñoom Mamadi Kura ak Baya Sonko, what they are doing. Loolu mooy politique, loolu mooy campaign. You strategize. You don't wait until next month la election nga door di dugga si biir nit yi. Yeah. They call themselves as a movement and call betrayal, contradicting the future. Exactly. Exactly, boy Pete. You know, it's very sad. Nga nekk to a political party and opposition for that matter. Nga ne yow bàyyi nga opposition boobu noonu because of yow It based on tribalism. Lu nga xam ne sax make sense. Gambians kuy ànda five common sense am, soo waree xelal, di nga war a xam ne dëgga dëgga bu fekkee kii lu moo oote ne UDP, lu moo tax ñu génne ko fa, la moo tax ñu def ko mayor? Xam nga, to think is not like, it's free. You have to use your five common sense. Waaye yow nga ne yow opposition nga bëgg a nekk. Léegi nga toog, just imagine how divisive is this guy. Talib taxaw si podium di wax ba mooy wax ne ñoom seen political, ñoom seen movement bi nekkul ay Hasidiya movement. Emul foofu noonu de, mu ne am na ñu nekk United Democratic Party sax, ñu ngi koo support, waaye ragal nañoo feeñal seen boppa. Te yow nga ne yow sa target moo nekk presidency bi de ak Adama Barrow de, waaye mun ngaa wax 1 hour, maybe 2 minutes ngay wax about that Adama Barrow. The 58 minutes bi yëpp nga wax ko towards the opposition. Imagine loolu noonu. Ma ne la ne Talib Ahmed Bensouda, movement am bii mënut a decide vote, mënut a decide dara. Amut ko. Lu weewee boole naa gis ne si social media bi, dem leen Gambia. Man, I talk to the people, especially suma area. Man suma area, wax naa leen ko, naa leen ko waxaat. UMC, su fa amee even 1% sax, try neen ñu Jeshwang area boobu noonu, ñu Jeshwang, Talinding, Ebo Town, foofu noonu APRC ak UDP ñoo fa nekka. APRC ak UDP ñoo nekka area boobu noonu. Te foofu noonu du fa am dara. MC Cham munu koo winal dara foofu. Ak keneen ku mun di doon. Nga jóge foofu nga dem Serekunda, foofu moom mun na faa compete kii nii, naka mu tuddaati sax, Halifa Sallah seen team bi, PDOIS. Na gaay reyante foofu. Fajara tam the same thing. Waaye ñun place yu gën a important, let us make sure we target those places. Because outside Gambia is not only Serekunda and Brikama. Ay am some villages yu nga xam ne they are not even interested into politics. Let's engage them. Vote yu noonu ñàkka yëpp, we will get them back bu soobee Yàlla. This is the Ibrahima Diba sax moo ko waxal boppam, mu ne 2026 is for the wise. And we will show them how, xam nga, how a wise man do his things. Te Gambians yëpp su ñu gisee ñun ndaw yi ñu nekk si to the forefront to campaign for Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, dina xam ne dëgga, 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 this guy is the right guy. Because ñun du nekk fii di in our comfort zone, di bàyyi suñ comfort zone, di dem Gambia to campaign for somebody ku ne ñun xam nañ ne kooku amalut Gambian interest. Talib ñu jël yëpp, kenn mënu koo campagnal. Maa leen ko wax tey. Talib ñu jël yëpp, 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 amul kenn ku ko fa mën a campagnal. Kenn si gaay. Kenn mënu koo campagnal. Si diaspora bi the same thing. Because ñooñu noonu wax sax seen problème la. Ñoom ñu ngi ooyee, te du ñoom ñoo nekk di woye Yankuba Darboe temperament. Ñooñu noonu xanaa doo leen lay dégg su gaay di wax. Ñoom Sana ak gaay yi, ñoom Tunko, xanaa ñooñu noonu su gaay di wax doo leen ko lay dégg, doo leen lay gis nu gaay di waxee. Gaay mënoon wax. Ñeneen ñi ñu nga ne na ñooñu noonu dañ def seen boppa bindakat. Gambien si ñun nekkun foofu di war a read ay essai. Amul loolu, amal ñu njëriñ. Ñoom Ibrahima Damfa yooyu noonu, ñooñu noonu seen binda yooyu noonu, Gambien yi talun loolu, binda yooyu joxul kenn mu lekka. Imaginal de. Out of all the politicians in all the political party in the Gambia, UMC movement ñoo nekk di first movement bu nga ne ñoo génn ñu ne dañoo question Yankuba Darboe 28 million bu mu joxe noonu, because of Talib mënut a def loolu. Ku ne moom dafa collect 300 million dalasi this 2020, this 2025 si revenue bi, 300 million dalasi. Ba pare yow 19 ward nga amee. Ward yi noonu depuis bun xam, depuis Talib mu ngi ñëw am si municipality bi 8 years, musut a joxe benn 1 million to all those wards, musut koo def. Waaye Yankuba Darboe mu ngi def lu nga xam ne ñoom yéemu na leen. Te moom 200 and something lan am de. Ba loolu mu génne si 28 million Jox ko seen ward yi, wana leen ne lii, dem leen si seen askan yi, ngeen xam nga, ngeen seet seen soxla yi. Su doyutee, ñu seet naka la ñoo def pour yokka ko. Ba pare ku nekk na nga ñëw, na nga andi receipt, nañ gis lan nga liggéey. Soo ko defutee, duñ la jox xaalis. So ñoom mënut a def loolu. Ku ko nekk di def, ñoom ñu nekk di first movement, ñu ne ñoom ñu nekk di fastest movement, di whatsoever. 10,000 sa problème la seen loxo de. Ñoom ñu ne ñoom ñooy question loolu. Boy, Adama Barrow government am, audit report yam, auditor yam fa, ñooñu question Yankuba Darboe lu mu nekk def de. An opposition party, no, movement, ñu ne ñoom ñooy question loolu. Di bugga Brikama Area Council, seen nit yi, lu nga ne daf leen a njëriñ. Ñoom ñu ne dañoo question loolu. Te ñoom nekkul di question seen five moto yu ñu jënda noonu de. Nekkul di question loolu de. Waaye ñoom ñu ngi question ku nga ne daf ko nekk di ko def. It's a, how to call it? They used to say like giving back to his community. Ñu ne loolu noonu dañ koo question. Yéen ngeen ne ñooñu noonu they are serious opposition. Yéen ngeen ne ñooñu noonu unity la gaa nekk di oote tey. Ngeen ne ñooñu noonu ngeen a war a xelaat ne sax dañoo defar United Democratic Party coalition. Lawyer Ousainou Numukunda Darboe sax su ko agréé, ñun duñ ko nangu. Te lii du jaala. Coalition bu gaa nekk di wax nii du jaala, du dem. Because léegi foofu noonu lañ ko bugg a wéer. Déedéet, you are the winnable candidate. Na sa kanam bi nekk si ballot box bi. Te maa ngi dégg ñu ngi wax ne lifin bi nakam tuddaati sax, commission boobu noonu, nu mu tuddaati, commission bu ñu leen defal. Yow ma greetings man, greetings suma brother Mr Manjang. Ñu ne commission boobu noonu mun naa am mu, ma ne bu mu leen Talib, bu leen jéem a indi lu nga xam ne dafa am excuse ne su ma gaay bàyyoon dinaa nekk président. Bàyyi leen ko mu contest. Su ko defee political career mu em 2026. Loolu laa bugg a Gambian si ñu understand. Nga men foyete. Yeah, Omar, they are more than sick. Te gis nga, te nga lu si gën a garaaw moo nekk nu gaay di bugg a manipuler seen fen yi. Lawyer Darboe bu mu ko na wax, am na ñu fa toog. Man ne Freda bu waxee ba si kanam sax mu ne, waaye ku mu fa nekkaloon ak Talib, ñoom ñu ne duñ génne lu ma ne Talib dafa fen. Talib lu mu nekk di information lu nekk di spread nii about ne Lawyer Darboe moo ko dig, fen la, du dëgga. Because man, last year, no, nekkul last year sax, before last year, wala last year la, last year, am na Talib kum convince pour kooku join ko. Borom moom xam na boppam. Borom moom bu ma la waxamoon sax, ma ne bul ma record, ma ne ko ne man du ma lay record, man suma memory moo lay record. Waaye yow, man du ma la record yow. Soxlu ma la record. Ne greetings ma Mr Cham. Mu ne ma ne last year, mu ne ma ne November. Yes, yo, no, m be futa la jee le, m be futa la jee le, even this unity, pour n kana ɲoo kajafi. Wo faŋo nte, ntolu daa ti jee. So mu ne ma ne, mu ne bul ma record. Mu ne ma ne Talib mu ngi amee record bu nga xam ne November bii, November, waxuma leen November bu ñëw de, November 2025. Mu ne ma ne gars yi neen génne ay information yu nga xam ne yow sax daf laa yéemu. Ma ne ko ne waa léegi, kaay ñu xaar bi information boobu noonu jot. Waaye kooku noonu, bu ma wax loolu, amul one month sax, the same individual mu dellu si waat, mu ne ma boy, mu ne ma kii nekku waxkati dëgga. Mu ne ma ne kii daf lay manipuler nit. Ma ko ne ah, mu ne waaw. Ma ko ne yow sax lan nga doon uti foofu noonu? Yow yaa ngi nekk United Democratic Party. Yow yaa ngi gis lu nekk di happen. Ñu ngi disrespect suñu party leader. Loo fa doon uti ba di fa information bi? Mu ne ma ne non, man dama foogoon ne xam nga lii ak, ma ko ne hey, dama foogoon nekk, ñun nekkaatuñ si situation boobu noonu. Ñëpp gis nañ ne Talib is a betrayal, wax waxeet la, duy wax dëgga. Léegi mu bugg a Léegi ñu bugg a jël that information ne Nene Freda lu mu nekk di wonoon di wax ne Talib bu nga ko waxee, soo gisee am na yu nga xam ne Talib mu ne du ko musa génnee, man duma ko génnee. Déedéet, génnee ko. Lawyer Darboe, soo buggee, if you want to discredit the individual, soo buggee Gambian si bu ko trust, dangaa wax lu nga xam ne moo tax Gambian si duñ ko trust. Waaye loolu nekk di def nii, loolu noonu woogut. Soo indi la lu nga xam ne mooy tax ba Gambian si duñ ko trust. Ñu loolu leen bugga. Comme ni man suma maas yi, ma wax naa leen man nobatuuma. Man nobatuuma, ku ma xamal, génne ko. Si foofu leen tollu. Man su ma la xamalee, ma dem ma génne ko. Waaye soo ma xamalee, génne ko. Waaye dama xam ne man suma bos moo gën a clean. Moo gën a nekk bu nga xam ne boobu su ma ko génnee, nit yi duñ si am sikki saka. Parce que dañoo ne kii mu ngi yàgga wax more than 10 years. Kii du toog, toog, toog rek wax lu nga ne du dëgga. Waaye gars yi duñ def loolu. Léegi lan leen nekk di def? Moo nekk character assassinate. Because lu nekk di def nii, di dem si media outlet yi, di wax ne Lawyer Darboe, naka la Lawyer Darboe di mun a amee sañ-sañ di promise nit position bu nga xam ne yow nit, yow dañ la select, yow Lawyer Darboe, yow dañ la select. Yow naka nga mën a amee sañ-sañ boobu noonu pour ne yow da ngaa jox nit position boobu noonu te selectuñ kooku? Rashi Dolly muy wax ne, Nene di wax ne, xam nga loolu noonu ñàkk a tegi romb loolu. Disrespectful romb loolu ngay wax ne nit daf lay mun a wax li tey, comme que witness nekku fa, ëllëg ñu ne te ko mu weddi ko. So ñoom si loolu leen nekka. Suñ ko disrespect wutee, nañ ko fenal. Try neen pour bugga ñoo jaxase Christian community bi, woogut, Nene Freda bii nii. Léegi nag ñëw naa bii nii, bii nii tamit du jaala. United Democratic Party nekkul 1996 United Democratic Party de. Da ngeen war a xam loolu, the era of these old guards bi ne non, kaay ñu bàyyi ñu seetal. Loolu moo tax gis nga soo gisee United Democratic Party sax ñu fail si secteur yu bari. Ñu nga xam ne ñooñu noonu ñoo doon represent party bi, ñoo deful seen liggéey. Ma wax leen ko tey. Ñu nga xam ne ñoo doon nekk di jéem a defend party bi, ñoo defut seen liggéey. Because Gambia moo nekk the only country bu ne dañoo rey nit tey, ëllëg ñu waxanto ko, gannaaw li ñu faate. Waaye soo gisee ñu jël that narrative ne UDP c'est Mandinka party, mënuñ ko faa génne because xamuñ seen liggéey, defuñ toon seen liggéey. Ñoom Ibrahima Diba, ñoom Karafa, ñoom ñëpp. Moo tax tey gars yi abal ñu party bi because mënuñ. Dëgg la, election sàcca daf, dañu lay sàcca. Yaya Jammeh kenn du compete kooku noonu election te dóorut la. With the coalition, suñ taalutoon 300,000 vote yu noonu, ba tey moom moo fa nekka. Loolu noonu buñ ko leen naxee suñ boppa sax, buñ lee toog sax di jéem a xelaat ne waa Adama Barrow dafa win election bi without those 300,000 vote, always dañ war a count loolu. Adama Barrow 2021 kenn xamul naka lam sàccee election bi, but sàcca am na fa. Sàcca am na fa. So léegi buñ dee jéem a naxante lu, waaye gis nga suñ ne free and fair election, Lawyer Darboe du compete kenn foofu noonu. Hands down. Ñoom ñëpp moom du seen morom. So Talib su buggee toog tey mu ne moom moo nekk di winnable candidate, mu jaay that theory boobu rombut, jaalut. People did not buy it. People don't buy on those kind of rubbish. Man maa nekk winnable candidate. Prove sa boppa, nga bañ a prove sa boppa. Yow resign sa to United Democratic Party. Ñu ne si lu ma dégga, ñu ne mu ne dafa xaar ba November, xaw ma October, mu doog a resign because boobu dafa fekk lifinam bi jeex na. Loolu man suma yoon nekku si. Waaye resign nga dem by election, man ne la Talib su resign noonu tey mu dem by election, moo Bakary Badji, Bakary Badji daf koo dóor. Daf koo dóor ay big margin sax, du lu ndaw. Waaye yow óoluloo sa boppa. Nga dem di nga bàyyi gaay di la naxee si winnable candidate bi. Nga gis ne léegi boobu jàllu ngeen ne da ngeen a def third force. Third force moom, I agree with that. Dem leen ak seen third force. Waaye United Democratic Party génne leen ko seen gémmiñ bi when it come to coalition or party or whatsoever. Yéen, you guys will not involve. Loolu noonu jaral na ma lu nekk nag. Man Baba maa amee number am.
Duma ko lee call, duma ko lee text. Benn rek laa ko text, ma send ko lu ma ko war a send. Waaye su mu buggee sikki saka, dama koo call. Dama ko ne bii moom, bii bàyyi ko mu sedda de, bul jéem a maslaa sax, bàyyil bii mu sedda. Xale yu ndaw yi taxaw di la saaga. Ñun ñu nekk di ñàkka suñ ay àndandoor a whatsoever. Dañ lay wax ne politique de, xaw ma, politique have no permanent enemy. Me, I have permanent enemies in politics. That is how serious I take it. Because it's not a joke. Ñoom Suleiman Singul Ñaasi, ñoom Femi Peters, ñoom Sukay Dahaba, ñoom Kalama Revolution. Those people, why do you think those people will be happy if they were alive today and see what this group is doing, especially the Ebrima Dibas and the others? Those people lost their life. That is not a joke. So why are you telling me in the politics there is no permanent enemy or permanent friend? Man, I will never associate myself with UMC. Never in my life. APRC, never. GDC, never. Any political party, UDP, I associate myself with UDP, foofu laay em. After that, I have no other political party or another choice. Man suma bëggoon a join politique, APRC laa na waroon a join. Xanaa am leen lu laajte leen ñu, laajte leen man ku ma xam. Ngeen laajte ñu suñ area, how dominant APRC was there. Père Minte, Père Minte moo leen a gis ni America daf noo ñëw suñ koñ, gars yi di fa ñëw di fa oote meeting ni APRC. Père Minte. But man, sometimes dama lay toog, I was very young, waaye su ma toogee ma xelaat 2002, you know, student demonstration ak yooyu noonu, dama lay wane non, man suma xel jàppul ma join li. Man Yaya Jammeh dem naa election celebration ami, du benn du ñaar, daanaka foog naa yëpp laa dem sax. Possible xanaa yeneen yi nga xam ne moom awma time de, wala mu ngi tombé time school, xam nga, ak yooyu noonu. But I was not convinced. 2016, after 2016, man si laa door di wax ne UDP is the solution. TRRC bi ñan nga fa doon gis? Political prisoner yëpp su passé OJ Omar Jallow ak kan nga doon gis ku nga xam ne moo la te gis nga ak OJ Omar ak ñoom OJ yëpp, kan moo doon defend gaay? Kan moo nekkoon seen lawyer? Kan moo doon xeexal gaay seen case yi? Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ñu jógee foofu noonu, ngeen gis 2016, ñu téye kilifa yooyu noonu, ñu dóor leen, toj ñeneen ñi seen bopp, ñeneen ñi foofu leen jaar dee. Ñoom Solo Kuruma ak gaay yi, ñoom Ibrahima Ndambu Diba, ñoom ñooñu noonu yëpp foofu leen jaaree ñu dee. Yéen mi fa nekkoon, yéen mi nga ne yéen a defut seen liggéey, ngeen decide ne da ngeen a jam fa ñooñu noonu seen legacy for a small boy, because Talib su nekkutee xaalis, yal naa dee. Moo tax ñoom Ibrahima Diba ñu jam fa United Democratic Party. Moo tax ñoom Yaya Mente ñu jam fa United Democratic Party. Moo tax ñoom Karafa Sonko, ñoom Lopi, ñoom Tombong Saidy, xaalis kodo moo tax ñu jam fa that party. Du dara. Du ne Talib dafa smart, du ne Talib dafa intelligent, du ne Talib dafa am that popularity. Xaalis. Ak tey ndaw ñu mbojo mbojo yu nekk si council bi foofu noonu, ñoom Karamo ak gaay, ñoom Habib, xaalis ak position, ñoom Kemo Bojang, position moo tax ba ñu noonu ñu bàyyi United Democratic Party. Du dara. Du ne because of party bi den tribal, du ne because of party bi bëgguñ Talib, du ne dara de. Den jam fa party bi because of position ak xaalis. Yow yaa ngi am sa your whole life ahead of you. Xale bu ndaw ku nga xam ne amul 40 years, kooku di la war a manipuler because of lan? Xaalis. Soo waxee ñu naan waaw, non, ñun Ibrahima Diba explain nu sax. Soo gisee léegi mu gëj a def audio because dafa xam ne amul benn audio bu moo wax mu jaala te man déggu ma dégg ko ma bàyyi mu jaala, because he is so manipulative too, that individual. Moo lee information yu leen dee gis ni yëpp yu bari bari moom moo ko lee pass gaay. Ibrahima Diba na ko ñoo Diba.
Nag génn mu ne ñii lu gaay lu ma xam nga Ibrahima Diba nu mu dooree. Xam nga Ibrahima Diba nu mu dooree, waaw, man gaay ñu ngi ma tuumal de, ba léegi waxuma. Ci party leader bi waxun. Gaay génn ñu defend ma. Pour la ñu laa defend? Ñoom ñooñu xamoon ne sa position before kirimbas bi yëpp di am. Pour la ñu di la defend? Ñooñu di la defend ahead of Lawyer Darboe. Xanaa ñooñu lu leen jot léegi? They are just, exactly, suma brother. They are very hopeless. They are very, very hopeless. Den foog ne, xam nga ñoom lu ñu expect, Europe da ngaa ñëw, wala America da ngaa ñëw rek, you have it on a silver plate. Here it is called the survival of the fittest. Ñoom loolu leen expect doon. Soo gisee ñoom Bakary Badji yëpp daw, daw dem NPP, ñoom Ibrahima, ñoom Ismaila Ceesay, xam nañ ne fii du Gambia. You have to wake up 5 o'clock in the morning. You have to struggle. You have to hustle. Ñoom bëgguñ ta hustle. Ibrahima Diba bëggut a hustle at America. He want to have it on a silver plate. Karafa Sonko, United Democratic Party lu mu ko doon jox, Talib daf ko dabul. Kemo Bojang, moom KMC position am boobu noonu, moom dafa yaakaar ne foofu noonu la arjana ak alaxira am nekka. You see how ungrateful these individuals are? Waaye nag Judas, Jesus Christ sax, one of his right hand man betray him. So what do you expect from these individuals? Ñoom den foog ne people have to sell their souls. People have to be so dishonest to forget all the histories, all the past histories of United Democratic Party, lu gaay jànkuwanteel yépp. Nga dem join a movement bu nga xam ne they don't even know what is their left and right. Te Ibrahima Diba nag, xamal ne moom, ñun moom duñ la ko bàyyee de. Possible moom ñeneen ñi moom ñun mun nañ la koo bàyyil, waaye man suma maas yi, ñoom Nene Freda ak gaay yi, duma ko bàyyee kenn. Lii dañ koo continuer. Bu ko gaay dooree, waxu leen gaay ñu stop. Musuma gis Kemo Bojang mu génna di wax nit ñi ne bàyyi leen loolu leen a def nii, di disrespect la seen Numukunda Darboe, especially muy mention gaay seen tur yi, musu koo def. Talib Ahmed Bensouda musu koo def. Moom lu musa def in the history of the Gambia, te lii Gambia dinañ ko dégga di ko dégga, moom moo nekk di first individual bu nga xam ne moo create a movement, génnee jagar audio, te moom mu ne moom du lee dafa busy de, jagar audio di praise yu nga xam ne ñoo lee disrespect kilifa United Democratic Party, di leen praise, di mention seen tur yi one by one. Yaya Jammeh musuta def loolu. Adama Barrow musuta def loolu. Talib Ahmed Bensouda moo nekk di first individual bu ko def. Waaw, jàppaleen si liggéey bi, lu gis naa loolu naa def rafet na. Di oo seen tur yi one by one. Waaye ñooñu noonu su gaay xamee lu leen a yoot, especially ñoom Ibrahima Diba ak gaay, di ngeen xam ne saa bootoo kuliyaat, koo bootoo kuliyaata le. Majority of them are mad today, they are angry. Ba pare lay gis léegoo-léeg dañ lay wax ne Talib is xawma rent, xawma Talib is sleeping rent free or something like that, rent free in their heads. No, du loolu de. Dafa yomba trop pour ñu ignore Talib behavior bi ak groupe am bi. Dafa yomba trop sax pour ñu ne lan, hey, non, ñi dëgg dëgg ñi den hate Talib, moo tax gaa di nekk di wax turam. Nañ ko, na narrative boobu daw. Man lu ma wax is very clear. Talib have two options. Talib Ahmed Bensouda, either mu restrain xajam yi, ma continuer lu ma def, di come after him every day, wala mu bàyyi gaay ñu continuer, ma continuer gaay. Loolu option boobu noonu rek la mu am. United Democratic Party seen executive ba mu daj, kenn mënu maa génne si position bi. Kenn mënu ma faa génne. Position bi dama koo continuer ba 2027. Su 2027 doytee, ma continuer ba 2028 bu soobee Yàlla. Talib, every day I will talk about you. Every day. Su ma génnewtee vidéo, naa binda sa mbir, naa ko post. Te nag dinaa bugg di wax suma wax naa leen ne man awma source Gambia. Man, I use my own family members for them to go and check things for me.
And they give me the information. I don't need sources. Soxluma pour dem di use ko ne mu ngi liggéey KMC, kooku di war am problème because of man. Am na ñu nga ne nag ñu ngi woon KMC ñu bàyyi. Ñooñu noonu maa ngi lijjante seen number because foog ma laajte ñu la moo taxoon ngeen bàyyoon. Talib lan mooy jikkoom? Su ko defee ngeen xam ne you guys started something that you don't even know where, xam nga fan la moo em. Political career am dama make sure ma damage ko. Du work. Wax naa leen ko man, even one view bu ma am, like bu ma am. Billahi wallahi, maa ngi am message yu nga xam ne people are sending me messages inside KMC. Exactly. Yeah, man. Bro, man, I will make videos. Te man suma information yi, gars yi duñu mus a génn ñu debunk ko. Because man dama leen make sure ma wax suma ñu maa dem checkal fa suma family member yi. Soo leen daa dem, make sure ngeen nataal. Ma gis nataal yi, ma xam ne lii is dëgga, dëgga la. Ma ne la seen yeneen truck yi den paan, ñu paak leen, génnewu leen sax fu mu paan. Seen lifin bi naka mu tudd si sax? Exactly. I know that. Seen kootu lifin bi, kootu kware bi foofu noonu. Foofu noonu information boobu naa ñëw. Yeah, man. Yeah, man, Mr. Kanyi. Talib have to be stopped because Talib don't care about the Gambians. Talib faalewut leen. Yéen loolu ngeen war a xam. Talib faalewut leen. Ma ne la liggéeykatam yi, ñooñu noonu a proper glove sax duñ ko lay am. Face mask daf leen lay jëlal ay days. Face mask bu Kemo Bojang wax ne 150,000 lam ko jëndee. A day sax ñooñu dañ lay dem without face mask. Ñeneen ñi di liggéey si mbalit bi bu nga ne ay butéel yam fa, mun nga am tétanos sax, ñooñu di sol slippers. Talib mënut a jox ñooñu sax gear. Working gear bu nga xam ne at least war ngaa am gear, nekkul mbuba rek, overall rek, loolu rek mooy gear. People need boots yu nga xam ne du butéel yi duñ ko pénétrer ak yeneen yi. Ba loolu sax joxut ko gaay. Ba pare nag ñu nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi woon KMC, ñooñu noonu bàyyi neen ba tey, ñooñu pour ñu am seen pension xaalis sax problème leen because staffut leen. Talib Ahmed Bensouda staffut gaay. Ba pare bu yëfi staff bi ñëwee, yëfi issue staff bi bu mu ñëwee yëpp, mu ne gaay ne na ñooñu binda leeta, mu yóbbu ko xaw ma minister of xaw ma interior xaw ma whatsoever, pour kooku noonu mu mun a approve loolu. Su ko defee ñooñu noonu ñu mun leen a staff. Ba pare dafa ne gaay ne su ma leen staffee, fay bi dafa wàññeeku. Yow yaa ngi fay nit yi 5200 de, because of staffu leen gaay, staffuloo ñun. Léegi nga ne soo leen staffee, seen fay bi dafa wàññeeku. Léegi da nga bëgg ñu nekk suuf wala lan? Talib dafa, Gambians don't know ñun kan leen nekk di dealal sax. They don't know that. Because Gambians yi xamuñ ko. Waaye ñu nga ne ñooñu noonu at least def ne one and two with moom. Ñooñu noonu xam nañ ko. Ma ne la ne liggéeykatam yi, xam nga da ngeen lay toog di wax ne Lebanese yi dañ lay jël Gambien di leen liggéey comme jaam. Dem leen si factory mi ngeen seet naka la nekk di liggéey liggéeykatam yi. Ba pare rax ci doole nag mu jël si ku nga xam ne kooku noonu xamul tus, education no far, comme man fii, nekk feccakati zimba bu mag ak Interhouse, mu jël kooku noonu di ko war a yóbbu KMC, di ko fay grade, di ko fay salary boo xam ne méritut ko. Ma ne la ne jël ñu nga xam ne because of ay relationship yu kenn xamul, di leen jël di leen yóbbu KMC. Talib xam na, yéen a ko xamut, man xam naa ko. Because man Gambia dama xam nit yu bari. Yeah. He's using them, but very soon they will find out. Bàyyi la ba métti rek. Léegi tey Talib door di leen wax ne xam ngeen lan la, man joxe bu ma nekk di joxe nii sama bari, dina ko mën a gis benn result. Talib, doo am benn results biir KMC foofu noonu, amuloo fa benn result, because man nekkuma di def politique sax pour yow KMC rek de. Waa KMC sax ñoo xam ne yow faalewuloo leen. Bala maa dee nga ne dóoral gaay flower bars si diggi tali bi, comme ni Gambien si, comme ni flower bars dañ ko lee lekka. Loolu mooy development, flower bars ak nga fence kootu kware bi.
Dina leer, bàyyi ba 2026. Sisla, boy, Sisla, ma duma yow, boy. Exactly, exactly. They want to propagate, xam nga, dañ nekk di def propaganda bu nga ne pour di wanal, especially ñu nekk UDP. Man, Sisla, maa gis ay post leen lu nga xam ne sax nga gis, gisuloo sax ma like wala yeneen. Man dama study ñu nga xam ne ñooy noonu ñoo nekk bi UDP, pretending to be part of the party te nekkuñ fa léegi. Dama leen study bu yàgga. Te ñoom Pata PJ si ñooñu leen bokka de. Pata PJ booy naa gis ñoom America si ñooñu leen bokka de. Ñu xam ne ñooñu noonu ñun si ñooñu noonu leen doon xoolee UDP, ñun si ñooñu noonu leen doon lifin. Léegi ñooñu noonu leen gisaat ñu jël back seat bi, kenn du leen dee déggaat. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye information bu ma am, xaw ma na dëgg la, xaw ma na du dëgg, moo tax duma ko lee waxtaanee. Bu fekkee loolu moo nekk dëgg bi, dina leer tamit ne yow sa kaddu moo la jiitu daanaka. Dafa am loo wax. Ba léegi yow ñeme waatuloo génn di wax. Waaye dina leer. Dina leer. Fii, dëgga mooy mujjee. Si political arena bi, dëgga mooy mujjee. Talib daf leen manipuler. Génn leen ñëw wane dëgga, dëgga, dëgga. Man demoon naa ba bàyyi parti bi because of Talib lu mu ñu gëmloo. Booy fat fat gaa jël. Man Rohey Malick Lowe, man nekkuma di ñëw di ko war a defend. But fat fat they turn the things upside down. Ñëpp ñu bàyyi UDP, join UMC. They were showing me ne Rohey Malick Lowe is the problem. Imagine loolu. Ñëpp ñu bàyyi UDP tey, nekko UDP. Nekk ñu nga ne nit yi la over no xaamee. Ak ñeneen ñu nga ne ñu fa des. Waaye gars yi nekkaatu United Democratic Party, they are hiding. Ñooñu noonu sax dañ doon wonal Gambian si ne ak ñun ne UDP, Rohey Malick Lowe mooy problème bi, du Talib, du Yunus Haidara, du Nanima, Rohey Malick Lowe. Non, pour mu bàyyi UDP, greedy, buga yëfi nguur, buga yëfi nguur ak expect ne moom planam bi succeed na. United Democratic Party booy parti bu barke la, billahi wallahi. Man suma boppa bu ndaw, man mii, man mënumaa toj United Democratic Party, waaye man mun naa toj UMC de, te loolu laa nekk di def de. UMC mun naa leen a, ma leen a lifin de, man koo jox gaay left, right and center de. Ñu ngi ne ni ñu ngi woon foofu noonu, ñooñu noonu ñu maa message de, di ma laajte ne man lu ma nekk di wax dëgg la, ma ne leen ne soo leen ma weddi, laajte leen ko moom. Ne jëlut ay nit def leen si position nga ne deserve ko, mérituñ ko, waaye lan moo tax relation rubbish. Laajte leen ko moom. Su ko buggee deny, ma wonal leen proof si. Man, I have proofs. Xaw ma keneen de. I have proof and I don't have sources. Man, I have proofs ne kii dafa jël KMC def ko comme ni yaama ne. Waaw, soo amee moom good relationship mu andi la foofu noonu. Even sax yow soo deserve pour nekk foofu mu jël la. Yeah, they want to come back. Man, Oms, man, one thing I will tell you. Gis nga ñu nekk, gis nga ñu bàyyi UDP dem join UMC te ñu ngi dellu si waat. Man, I have no problem with them. But man, I speak my mind de. Billahi wallahi taalahi, if I will hit you hard. Moo tax bu ma gisee ñu ne Sainabou Mbye dafa bëggoon, Ida dafa join UDP. Do you know how prepared I was pour ñëwal ko special? Waaye ma gis ñu ne ñu information boobu noonu false la. Dafa waroon a nekk dëgg. Man, reykati nit boobu noonu, kooku noonu na ñëw di nekk suñu parti, ngeen foog dafa am free ride. Kenn du am free ride si parti boobu noonu as far as man man fa. Xanaa ñu toog ñu ne ma ne, because man suma membership card bi mu ngi fii. Te su ma ñëwee Gambia dama ko renew. Xanaa ñu toog ñu ne ma ne léegi ñun génne nañ la si parti bi. Even sax suñ ko defutee comme ni ñoom nu ko UMC nu ko nekk di ko defee, di ñëw di binda di ko seen ñoom journaliste yu nga ne xamul tus, xaalis rek leen nekk di topp, ñoo di ko share. Xanaa loolu de. Waaye United Democratic Party du fa am ñu nga xam ne na bonul nag.
Loolu dafa war a leer. Am na ñoo ne ñu ngi use the party position to achieve, to do some things yu nga xam ne it is not in line with the party. Loolu kenn mënu koo bañ. Waaye de we will try to clean it, especially man, you know. Umar, your information maybe is right. Don't deny it. Man, xam nga man la moom, waaye lan laa nekk, lan moo ma neex, lan moo tax man I am very energetic in this situation, because I see youths are inboxing me. Boy, pick me, man. Boy, Sisla. Okay. Adding you.
Boy, fo ite i maŋ suŋ baŋ?
N ko, boy, nte maŋ ke ite ti, boy. Nte ye a je, kabiriŋ ŋa sunkaroo, kabiriŋ ŋa suŋo tee faa, n maŋ feŋ domo. N maŋ ɲiŋ doroŋ.
I ye tili jaŋ ne suŋ, boy?
Boy, nte maŋ ke ite ti.
Amra i maŋ tili 5 le suŋ baŋ?
Some of them regret why they left.
Because ntolu be tili 14 ne. Boy, naka mu, yaa ngi baax? Lan mooy sa topic bi?
Nga ne?
Ma ne yaa ngi baax, yaa ngi cool.
Yeah, man. Boy, so léegi Sisla, yow tam maa ngi gis ne yow tam yaa ngi post, yaa ngi complain nga ne waaw, su UMC defee coalition ak UDP da ngaa join GDC. Boy, coalition talk amut, boy. So na seen xel dal.
No, maa ngi, waxuma de, no, dina am, I'm just giving, you know what I mean? Because ñu war a am coalition with the people who betray the parties, you know what I mean? So what's the point? Because they said they don't believe in our party agenda and then they went their own way. So let them stay in their own way. You know, we are not desperate, you know?
Exactly.
Pour ñu def coalition ak ñii, you know? And man, I stand what I stand. If it's happen, Me, I'm going GDC.
Exactly.
Because nte join la Barrow nak. Barrow kañ, you know, I will never join Barrow. So, but I'll go and join another opposition party. So,
Boy, the party know, the party already know our position. Loolu moo tax ma ne leen ne lii du am. Coalition du am. UMC, naa ñoom la moo leen jot sax, gaa yi di xelaat loolu sax.
Man sax dama bëgg a third race bi mu am, boobu moo baax UDP. You know, these people Yeah.
Exactly. Na third force am, na third force am, na Talib nekk si ballot box bi.
Their own coalition, UDP stand alone. We're gonna, you know, that was good for UDP, you know, because they will take Barrow votes, not ñun, xam nga.
Ma ne, na Talib kanamam bi nekk si ballot box bi. Man dama bëgg a gis Talib mu nekk si ballot box bi.
Ba pare ñii sax duñ dee, you know, some of them duñ dee rus because ñoom ñu ne Darboe nekkut winnable candidate. So why are you celebrating that? You know, if I am these people, I will not even be. When UMC said coalition with UDP, I will distance because man maa wax ni Darboe is not a winnable candidate. So why should I be rally behind somebody who is not a winnable candidate?
Boy, it's all desperation, boy. They are desperate, boy.
Exactly. So they
are desperate and they are desperate, but they are testing the water at the same time. So
I know this agreement is not about coalition, but these people should not be even part of the coalition talk because they are not political party yet, bro. You know what I mean?
Exactly. Ma ne, ma ne, United Democratic Party sax warunta entertain what they are trying to sell because this idea was formed by Talib and his group. Ne waaw, dañ war a bàyyi di attaquante because ñoom xam nañ ne ñun ñoo nekk di, we are going after them all the time. So soo gisee topic bi mu ñëw, idea bi yëpp mu ñëw ne waaw, they are going to join xaw ma naka, ñun nekkoon di attaque benn political party. Movement lañ nekk di address. We are not even attacking them. We are addressing them. You said you have the winnable candidate. You are not part of United Democratic Party. Why do you think it's right for you to come after the opposition, disrespecting them, saying a lot of things about them? Suma in-law ñu ma call, boy.
Aninta mu ne speak Wolof. Aninta mbe karandi la Suruwaa kaŋo la, Mandinka kaŋo la, Mandinka kaŋo la, a fo
Why? Why is that? Lan moo tax gaa yi di war a xelaat loolu ne ñun dañ war a ñëw together pour, ma ne, we are not attacking each other. They started something that we are trying to
Ntolu maŋ a fo faŋ kana naa together. We want together. But ntolu le meŋ fo, UDP la stand, you know, our Our party stance is gonna be, you know, Darboe lead coalition. So party only right le naa rally behind the biggest party, which is UDP. Buka lafi ka lamoyi, but I mean this.
Boy, UDP lead a coalition. UDP lead a coalition. UDP don't lead a coalition. UMC is not going to be part of that.
That's what I'm saying. Yeah.
Dafa war a leer si United Democratic Party seen executive bi, because tey maa gis ñu bari ñu ngi accuse executive bi di leen wax ne la moo tax ngeen a allow coalition ak, but that is not the case. Executive bi, they don't even have to address this. Man su ma nekkoon guys, Seku can come and,
no, this thing is not about coalition. It's just about, you know, party agreement pour ñu, you know, talk to their supporters, supporters like Wali Junior, who always come and attack.
Exactly. You know? Exactly. So, but you know one thing that they fail to understand? You can have your political party, but you cannot control your supporters. You cannot control what they have to say. You cannot control what is in them. We have our own democratic right and to express ourselves.
So ñoom sax ñoo dee attack UDP, UMC, ñoo dee attack.
No, but you know what? When it comes to that, when it comes to that, for me, me personally, man Sirifo, man personally, let all the UDP members, those that used to criticize UMC, to be quiet. Let them try to build bridges. Man, I will not. Man, dama continue. Lii duma ko bàyyi.
No, duñ ko bàyyi, duñ bàyyi gars yi noonu, because you cannot sit and watch them.
Lii dafa Because the more they are talking about unity, the more they are trying to divide us, United Democratic Party.
continue. Yeah.
Ñoom, they will be like, ñun, we are all opposition. Ñu ne war a join, ñu nekk benn. But the same individuals are going after our party members, leaving the incumbent party, going after your party supporters, the other oppositions. So for that being the case, na gaay try ñu ne UDP, UMC, whatsoever, because ñu nekkoon di address benn any other political party. Only if those like the Suwaibu Toure, that guy from naka tuddati sax, from PDOIS, the way that
Gis loo benn tey sax gars yi ñu ngi struggle pour am 10,000 vote bi, because maa ngi amee benn audio fii tey, maa ngi amee benn audio fii tey, you know, dafa am benn jigéen muy wax mu ne gars yi dañ ñëw gars yi seen kër, ñu, you know, jël ñëw foofu pour laaj gars yi seen voters card bi, ñu ngi jox gars yi sukkur, you know what I mean? So moom sister bi mu bañ. So xawma doom sister am, xawma kan la, kooku mu dugal si biir, you know, jël voters card sister bi, fekk kooku, you know, she's not aware, you know, mu jox gars yi voters card bi, gars yi jox ko sukkur, you know. Maa ngi amee audio bi. So sister bi mu ngi over mer, you know, yeah.
Loolu, but sister boobu noonu, sister boobu loolu sax nekkul excuse. Sister boobu dafa war a am ne loolu sax nekkul excuse. Gis nga affaire si lii, you have to be serious. This is your future. UMC ñu ngi play game bu nga xam ne they are not going after the incumbent, they are going after the oppositions. So yow soo xamee loolu, su gaa ñëwee, bu leen entertain sax. The more they started, tell them, "No, please, me, I don't want to hear these things. I'm not part of it. I'm not interested. Go to another place. Go somewhere else." Man ñu suñ kër, ma wax naa ko suma waa kër, ma leen su fa gaa ñëwee, soo leen daaxee gaay, gaay nangu naa, call leen ma, ngeen def ko loudspeaker, ngeen dégg lan lay wax gaay. Gaay ne ma waa baax na. Suñ kër, suma family member yi, loolu laa leen wax. Dama make sure they will not succeed, they will not succeed because ñoom, yeah, Mr. Sonko, that is their whole plan, going after the oppositions, ignoring the incumbent, because you know, benn nit bu join from xawma nakam tuddaati sax, Barrow party bi, NPP, ñu ne benn nit moo fa jógee, xawma naka Caam. Waaye every day they are trying to show the Gambians ne ñun every day UDP ñu ngi jóge foofu noonu dañu ñëw join, wala am na ñu nekk bi United Democratic Party sax, ñun la gaay support, waaye nekkul di ko wone ci ko naafeexa yooyu noonu. And they expect us to be quiet. Man moom leen laa xam de, coalition with UMC du am, du musa am. As far as maa ngi fii, man Friday bi nii dama jagal another special video ma address loolu, waaye dinaa try tam ma wax Baba tamit, ma wanal ko ñu suñ position, dama ko wanal ñun mi nekk si diaspora bi. Ñun mi nga ne
Man lu ma wax sax, su gaay, if they want to come back, the door is
Ñun dafa wanal lii moo nekk ñun suñ position, ñun duñ join ak a betrayal group, especially movement, not a political party, in a coalition. That is our position. Man dama ne, I'm speaking on my behalf, not on the behalf
of open if they wanna, the door is open if they wanna come back home. You know what I mean? Rally behind Baba, that's fine. But what coalition?
Coalition is Sisla, yow xam nga man how serious I take this thing. Let them come back, man.
Even if they come back, there are
No, I mean in the individual, like, I'm not talking about the leadership. I mean the individual supporters who left, you know what I mean? Those people with the votes.
Individual can come back because
Yeah, wow, those people with the votes, if they want to come back, you know what I mean? Because most of them, they mislead guy, you know what I mean? Some of these people, So you have to try
Exactly, exactly. dellu because they leen mislead.
Yeah.
Individual mus naa, mun naa, waaye ma wala leen, gis nga muy Ibrahima Diba, muy Kemo Bojang, muy Karafa Sonko, muy Yaya Menteng, muy Lopi, muy Tombo, billahi wallahi talaay, ak weeru koor bi, gis nga ñooñu suñ dellu si parti bi, su ma leen mayee jaama, yal naa dee, billahi wallahi. Ñooñu noonu, du ma leen mus a may jaama, because ñooñu noonu, they are the architect of all this problem. They created it. Talib is the head, but ñoom ñoo ko create because ñoom ñoo doon dugga di génna, ñoom ñoo doon jël information di ko pass. Ñoom ñoo tax ba tey Alhaji Sidia di war a toog di disrespect suñu party leader. As far as ñun suñu party la, gis nga ma wala doomi Adama, ma wala leena, mun ngaa smile, mun ngaa pretend, but you still feel pain. Te Baba ku ko gis nga xam ne possibly sometimes he feel this betrayal. So loolu noonu, man dama make sure those people, I will not give them any chance. Yaya Menteng, wax naa ko ko si, because Yaya Menteng, xam nga lu mu def?
Kooku dafa tooy, tooy la.
Xam nga lu mu def? Dama ko address, mu send ma audio. Mu ne ma ne, you know, loo nekk di def nii, it's not done, kirib karab, man yow xamuloo ma kirib karab, xam nga, te lii da nga ko war a bàyyi, ñun ñëpp we are opposition. Ma ne ko xam nga lan la? Ma ko gis nga Alhaji Sidia boobu noonu, kooku noonu, seen xaj boobu noonu, soo ko waxutee dëgg, man bul ñëw si man di ma send ay audio. Di ma ko waxee loolu, ñaari audio laa ko send, reply wut ma. Audio yi noonu ma ngi koy rebe tey. Su ko buggee deny.
Man sax daf ma yónni, man sax maa ngi amee audio, daf ma yónni audio si WhatsApp, daf ma yónni audio WhatsApp, ma wax.
Boy, those people are hypocrites, boy. Ñooñu, they are the main problem of all these things. Yaya Menteng bu problème bi starté, moom moo nekk the first individual. Yaya Menteng problème bi starté, moom moo nekk the first individual bu ma jëkk a call. Di ma wonal ne, waaw, ñun, xam nga, ñu ñëpp benn leen, kirib karab, Alhaji Sidia, naa ko waxal, fii la xar yi jaar. Ma ko ne, waaw, man moo xawma si dara de. Man xawma si dara. Mu teg, ñu toog, ñu toog, ñu toog, ñu toog, ñu toog, ma xumbalaat, mu koolaat. Waaye lii du ma leen ñeme a call, because xam na ne boy bi nekkul yóbbuwaale, nekkul ko di yóbbuwaale. Man join ma politique pour nit di ma war a yóbbuwaale. Man I'm very wise and I'm very proud nag. Especially Talib, wax naa leen ne moom problème bi yëpp bu mu dooree, soo leen gisee moom ma ignore Talib because gisuma woon reason bu war a tax ma address ko. Waaye ma gisee gars yi di bugg a tribalize the issue, di yónni doomi soose ñu ñëw di address sa moromi doomi soose ba di saagante si TikTok bi. Ma ne, ok, now it's time to address this issue because man nekkuma kuy bàyyi di wane xaaral ba ëllëg. Comme ni ñoom nu ko doon defee, ñoom Karafa nu ko doon defee, ñoom Ibrahima Diba, ñu créer problème bi yëpp. Man duma ñooñu. Man dafa am si tànga tànga bi ma address ko. Man loolu moo tax ma fu sas si politique bi. Ma ñëw ma si political party pour masla. Dama ñëw pour façon yii nii. Nga ma gis nga nekk di indi confusion, ma tasaare. Suma in-law mu ma call, you know, tey gars yi dem ma sori, so bàyyi ma receive ko, ma déglu lan la ma gars yi di ma wax. Leen wax ne jërë ngeen jëf, you know, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla Yàlla defal jàmm ñu ñëpp. Ba Friday, ma jox leen rendez-vous bi Friday, ñëw leen. I have more things to talk about.